Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala, bokk jullit yi, bokk taalibe yi, ñoo ngi fii ci biir jumaa yi Tuubaa, ànd ak mbokk taalibe yi yor liggéey bi sell bu rafet bi, dajanteeg mbokk mu sell mu rafet mi taxaw dogale ma dogale bu tegginu ne maa ngi ci yitte yu tar, waaye am teggin lu mu mayewul, ñàkk teggin du la ko may. Teggin ko may ma may ko taxaw ma am maa ma jot fi mu ne may soppe coordinateur soppe Lamp Fall, maa ngi juróom benn daayira yoo xam ne maay seen coordinateur di seen trésorier. Kon li ma lay wax ci màggal gi rek, borom màggal gi dafa woote ne nañ ñëw santale ko Yàlla, waxul ñëw nañ ñëw sañse bernde bi après la, mais sant Yàlla la wax. Sant Yàlla nee na moom nu mu ko bëggee nañ ko tàmbalee ci jàng alxuraan, jàng xasaayit, bernde. Ku mën a lu waay mën a dimbalee sa moroom ci jullit nga dimbalee ko ko, loolu mooy màggal gi. Mu ngi may yeet soññaat bu baax nag bokk soxna yi, nañ def très attention ci col gi, parce que am na bokk yoo xam te ni col yooyu rek la ñu xool. Kuñ ci demee nga fa col goo xam ni tegginuwul, buñ la gisee biir jumaa ji, buñ la toroxalee yaa ko def sa bopp. Xëy na duñ toroxal sax, ma dinañ la danañ sangu soo muur la génne la bëndale, boo bañee nag danañ la gàcc gàccal. Xale yu ndaw yi nga xam te ni nag it xëy na bëgg leen yóbbu mais xam des na, nañ ànd ko yar te fu ñu leen jaaraloo jaar fa, tey nangoo laaj, tey nangoo dégg ndigal. Lii daal laa ci amoon lu ma la ci jolli. Naaju defar taxaw tàng te maa ngi jóge ba Ndaamaatu, dañ maa woo fii ba tey mënu maa bañ a ñëw fii, ne maa ngi woon kër sëñ Takku Mbakke.
Ah sëñ bi, boo ma laajee Sëriñ Touba naa ci sawar. Man la soxna Astou Seck, jóge ba Mbuur. Macha Allah, te man ñëw ma man rek, ñi ñëw bari na, àddinaa daje, ndax Sëriñ Touba moom bu wootee rek ñëpp jóg. Wóor na sëñ Fallou billaahi, bu wootee ñëpp jóg, ndax ku baax la, ku sonnal Yàlla la. Kon nag Yàlla lii rek la ko mën a fayee. Kon nag ñun lu ñu def ci bisam bi rek xeeb nañ ko. Dinañ def suñu doole, def suñu li ñu am ci suñu xéewal, def suñu alal ak ànd ak suñu njaboot, sonn fi di ñaan Yàlla nag di fi yàgg ñëw ak mboolem jullit. Di leen ñaanal yéen ñii tamit, ndax kenn gënu leen, ndax ku fi feeñ rek yéen a ko feeñal, ku fi génn yéen a ko génnal. Kon nag fi ngeen bëgg a yegg, yal na leen fa Yàlla yeggale si kàttanam. Yal na ngeen am li ngeen bëgg, te xéewal yi Sëriñ Tuubaa di joxe, yal na ngeen ci ëppale ak ñun ñii di daw di ñëw di ko wut si kàttanu Yàlla. Yal na leen Yàlla fay. Kontaan nañ torop, man de ku ma ci woo rek damay bég. Kontaan naa torop, jërëjëf.
Sant bu baax. Man maa ngi soxna Aram Fall.
Aram Fall, yow lee tax nga baax, Fall rek nga mën a sant.
Waaw, maa ngi jóge Thiès.
Thiès ka jóge ñëw màggal.
Waaw.
Aram, noo gisee màggal?
Waaw, màggal gi moom macha Allah, xanaa sant rek, ndax ñun moom man Yàlla dafa def ne dama di cantaakoon, ñu xaw a dox ci yoonu Serigne Béthio, mu am lu ñu jàngul ci màggal gi. Moo tax bu période màggal jotee moom mbég rek la ñuy nekk, parce que dañuy xam ne tayam ju ne day gàcceel démbam, te màggalu Serigne Touba gi amul tànku ginnaaw, tànku kanam rek la am. Loolu moo tax ñëw ci moom mbégte la, bég tey bégale sant sëriñ bi. Mooy comme li ma wax léegi rek, nee naa la tayam ju ne day gàcceel démbam, amul tànku ginnaaw, tànku kanam la am. Donc loolu ça veut tout dire. Heure boo ñëwee rek nga gis loo xamante ni nii gisoo ko woon daaw, wala nga dund loo xam ne dundoo ko woon daaw. Saa su ne day gën a neex te saa kanam la jëm. Waaw, gis naa ni daal comme li ma la wax, waaw, yokkute la, yokkute la. Ndax man moom sama slogan ci màggal gi, comme li ma la wax, jëf tey jëf, bég tey bégle, jiital jëf ji. Parce que tamit ñun ni ñu xamee cant gi, xamee ko màggal gi, mooy bu ñëwee murit bu ne am na lu la ci war, am na loo ci war a def, loo xamante ni comme Serigne Touba dafa woote ni sant leen, kaay leen sant le ma Yàlla. Donc sant googu dafa am loo xamante ni kenn du cantee loxoy neen. Booy cant am na lu la war, boo woowee ay nit di nga leen jox ñu lekk mbaa nga jox leen ñu naan. Kon day yell ci murit bu ne booy ñëw Touba wala booy waajal màggal gi, moo xam fa nga ne, moo xam sa kër, moo xam nga ñëw Touba, am lu la ci war loo xamante ni da nga koy def ak fierté, def ko ak mbégte. Boo ko defee nag ba pare sa xol day féex, yow da ngay dund 18 safar gi moom macha Allah. Fu mu toll kay kenn waxatul lool, xanaa daal di ñaan rek mu jëm ca kanam, luñ ci def ren rek bu déwénee ñu def lu ci ëpp incha Allah. Waaw, maa ngi koy seetaan. Non, télé bu intéressant la moom macha Allah, ndax dañ koy seetaan mu ñuy gën a xamal sëriñ bi, ñu ciy gis suñu bopp, di ci jàngaat lu bari.
Xanaa di fi ñëw at mu jot rek di siyaare rek, ñëw ci Sëriñ Touba rek ak njabootam, dis ko soxla yi. War a Sëriñ Mountakha bii fa séene naa at mu jot rek may ñaan ci Yàlla yonent bi di ko fekke, di fi ñëw di ñaan soxla yi. Ma bëgg màggal gi lool nag, at mu ne ma ñëw, lii rek mooy samay tànk, ñaanal njaboot geeg ñëpp ak soppe yeeg ñëpp rek.
Non, tolluwaay gi mënuma la ko wax ndax maa ngi fa jógee démb heure boo xam ne 6 heures du matin, te xam naa ne sànq laa fa ñëw ci 2 heures. Lépp ngir jaayanteeg sëñ bi rek, lépp ay xéewal rek nag. Lu metti metti ñu dégg ko ndax ñu ñoo bëgg lu baax, moo tax ñuy sonn pour ñëw ci bis bi. Xanaa ñu ànd ak yar, ànd ak yar bu baax te teey te siyaare te ñibbi ci jàmm, ñëw ci jàmm, ñibbi ci jàmm. Bëccëg bi xéewal yu bari ak wér. Sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg te wér ak njabootam gépp, loolu de laa ñaan, ñaanal ko suñu bopp.
Xanaa Ngoone Fall laa tudd, maa ngi dëkk Louga, maay waa kër Gora Fall. Suñu maam sukkaroon soosu sëñ Modou Awa Balla ba. Góoraay suñu maam sa Louga moo sukkaroon soosu sëñ Modou Awa Balla ba.
Ngeen ñëw ci màggal gi.
Ma ñëw si màggal gi rek di sant sëñ Touba rek, di bëgg sëñ Fallou rek, di sant sëñ Fallou rek ak sëñ Saliou ak sëñ Modou Awa Balla ak maam Thierno Ibrahima. Xanaa rek màggal ko rek.
Ci nan?
Xanaa rek fanaanee jàng ba bësët, fanaanee ñaan, fanaanee siyaar, bëgg sëñ Touba rek, bëgg sëñ Fallou rek, bëgg sëñ Modou Awa Balla ak maam Thierno ak ndaamal daaru rek. Sëñ Modou Awa Balla rek mooy suñu wasila.
Waaw, asalaamaaleykum. Bu ñu jullee si Yàlla sang-sang yi ak Seydina Mouhamed, waa si dañuy ñëw si dëkk bu sedd tedd bi mooy Touba, macha Allah, si ni dëkk bi. Man Racky laa tudd, Kër Massar laa dëkk, Parcelles Unité 6 laa dëkk, macha Allah. Màggal si daal damay fas yéene ñëw ziyaara si béréb bu tedd bi mooy sëriñ dëkk Sëriñ Touba, macha Allah, mooy sini maam daal, macha Allah. Waaw, dama leen di sant ñu ñëw sellal, ñëw daal di ñaan si béréb bu sell bi Seydina Mouhamed ak sini maam Sëriñ Touba, macha Allah.
Man maa ngi dëkk booru Mboora. Ndey Ndooy. Fas yéene sant le ko suñu borom rek, ndax Serigne Touba moom nee na day sant suñu borom rek, loolu la bëgg, moom lañ koy def. Li xanaa fas yéene wéy ci lim digle rek, topp Yàlla rek, wéy ci ndigal. Xanaa ñu def li may wax rek, sant suñu borom rek, sant le ko suñu borom, ndax Serigne Touba moom nee na ku ko sant le suñu borom rek, loolu la bëgg, loolu la woote, loolu la wax. Ñu nit ci loolu ndigal lañ wéy.
Maa ngi tudd Sëñ Xaadim Sylla, doon ndongob Sëriñ Sylla, dëkk Touba, yoro Touba, màgge Touba. Màggal gi ñetti pàcc la. Lu mu déggoon si wax Sëñ Saliou, nee na woon na màggal dafa am, màggal am, màggali am. Nee na màggal mooy ki nga xam ne maanaam dafa bàyyi yitteem yëpp ñëw si dëkk bi sell bi. Bu ñëwee mu matale sart dëkk bi. Loolu mooy leen maanaam lépp loo xam ne dana ko fi tere na ba ko, te lépp loo xam ne ni borom dëkk bi bëgg ko na maytunu ko. Ndax bari na si dëkk bi ñoo xam ne nii ñëw nañ fi waaye xamuñu lu waral màggal. Ndax ban fi ñëwee ba léegi nii seen téléphone yi bi leen ko dalee aaye ba léegi nii yàgg na, te koo si wax mu wax la wax ju la naqari, te loo si wax tamit nag day dem ba mu yàggee sa danay ruus sa bopp. Kon loolu bokkut ak màggal. Beneen bi tamit boo ñëwee si màggal, li la si gën a sopp na jàng alxuraan karim, wala na jàng xasida, wala na tudd tudd Yàlla. Loolu am na lool si solo la si màggal. Na yaatal say gan, benn leen di waxtaan ak ñoom, di kaf di ree ak waxtaan. Loolu borom bis bi sopp na ko. Ndaxte mas nañoo toog si Sëriñ Saliou Mbacke ñu ndongo yi, mu daa jékki-jékki daa ñu xool ba mu yàgg, di xool ba mu yàgg daal di ree. Mu ne ñu ne sallaahu de na ngeen xam ne de yéen a ngi nii de màggal, waaye bu leen yaakaar ne yéen dong yéen a màggal. Ndax màggal gi lu dul nit dina fi ñëw, nit dina ñëw, junne dina ñëw ak ñeneen ñu dul ay nit. Kon loolu kon bëgg nañu bàyyi si xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Kon loolu noonu bëgg nañu si bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Si suba laa ko njëkk a wax moom mii, si suba laa ko njëkk a wax moom mii, na ko xasida laa jàng nuur daari ni ba mu jeex ak ku kayam alxuraan. Léegi nii dama ne maa ngi ñaan si doole Sëñ Tuubaa, seen télé bi yàlla na ko ay télé télé. Li leen ñaan tamit Sëñ Tuubaa fa leen bëgg a dem yàlla leen ko yokk, te Yàlla may leen xéewal si barke Sëñ Tuubaa. Boo léegi seen directeur na ko Xaadim Jaxate, ndongo Sëriñ Saliou, sant Jaxate, dëkk Meenu Jaxate, fi yaay Sëriñ Saliou cosaanoo, fa laay cosaanoo man mii. Tuubaa nag laa xam. Dakar dama koy dégg musuma faa dem, Kaolack dama koy dégg musuma faa dem, Mbuur dama koy dégg musuma faa dem, Poroxaan gi dama koy dégg musuma faa dem. Kon maa ngi leen ñaan si doole Sëriñ Tuubaa seen télé yàlla na fa àgg si barke Sëriñ Saliou, te Yàlla tamit may leen ab am commande am ku leen nekkal Tuubaa ñu waxtaan ak moom li xam si bi dëkk bi. Lii ñu def nag maanaam ñu nekk si jumaa ji tamit li ñu def ni rafetlu nañ ko lool, ndax yéen a ngi dugg si jumaa ji di xool nit ñi di leen laaj, loolu rafetlu nañ ko, ndax li leen def ni c'est programme mu màggal gi la. Seen dër seen waa ji bala moo dem dinaa ko takk xarit kay mi alxuraan Jox ko ko ngir jëmi Serigne Saliou te Yàlla rek tax, te Yàlla may leen ay doom yi mook alxuraan si barke Serigne Saliou.